Auzu billahi mina sheytaani rajim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci turu daayira Kanzul Muhtadina, di leen baalu àq rek ci julli gi ñu jàll, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal te ñu yàgg koo fekk ay at yu baree baree bari. Bis ba tey jii nag, boo gisee ñu teewee ko rek, mooy cant Serigne Saliou Mbacke gi nga xam ne daara ji mi ngi koy amal at mu nekk, ca ban ko dalee tàmbali yàgg na lool. Ñu ciy dajeek tawfeexi sëñ bi bu baax a baax. Moo dellusiwaat tey nag, ñu di ko dindu, di ci sant sëñ Touba, di ci sant sëñ Saliou, ndax daayira bi bam sosoo yàgg na, ban dem ci sëñ Saliou Mbacke mu jox ñu turu daara. Boobu ba léegi nag loola moo waral cant gi tey jii. Ñu ko ciy sant ci jàngum xasaayit comme ni ngeen ko gisee, ak bernde ak salaatu ala nabi, jàng alxuraan, jaamu Yàlla dal. Boobu ba léegi ndigal li nga xam ne joxoon nañu ko muy ñu koy ñaanal ci daayira bi ci la nekk, di ay tuut tànk yoo xam ne si ni ndigal la ñu sëñ Saliou joxoon rek moom moo nu tax a jug, ci liggéeyal sëñ bi rek moo nu tax a jug. Booba léegi rek ci la nekk. Gis ci ginnaaw mbokki soxna yi ñu ngi ci ginnaaw nekk ci xeetu bernde xéwal yi rek pour bis bi gën a taaru. Yeneen jëwriñ ci des nekk ci xasida yi di ci yëngu, durus meek ak kuréel yi ci suba ba léegi mën naa ne noonu lañ ko taxawalee. Di bis boo xam ne si nii lépp ci sant Serigne Saliou rek, ndax ñun lott nañ ci di ko sant, amun fayam daal, ndaxte tey jii buñ agsee fii rek dañ koy sant Serigne Saliou, ndaxte bu ne ay ndaw dara ñuru ñur rek lu dul liggéey sëñ Touba. Ca ñu commencé ko ba fi sëñ Saliou nekkee ba léegi ba ñu koy noppee gisit ci loolu la di jàpp, di ko ñaanal, di ko sant rek. Loolu moo waral bés bi. Ca buñ demee ba ci kanam it sëñ Gana Messere Muxtaar moom mooy waxtaan. Daara ji nag day loo xam ne ban ko sosee ba léegi yàgg na, mën naa ne ay ndaw rek ñoom ñoo ko téewee. Ca di ñaan Yàlla gën leen a taw feexal, gën leen a dëgëral ba liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ bi ñu am ci lu kawe seenu njort, di gën cee góorgóor ca jàpp ko ca xam ne mooy sun njariñ àdduna ak àllaaxira. Kon nag moom ak cant rek lañ ko mën a jàpp, ak cant bu baax a baax. Maam bu suñu kàddu guddee cant la rek, bu gàttee cant la rek. Waaw, moom daal sant sëñ bi rek moom moo ko tax a jóg, ca ci loolu lan nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal ca yamale suñuy kàddu, jox yeneen jëwriñ yi ñu barkeelu ci rek ba ci kanam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا لا سما برورا خير الورى وسحسها خرورا. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen nuyu te di leen ziyaarawaat bu baax, di leen ndokkeelaat, di ndokkeel sunu bopp, di ndokkeel mboolem waa daaira Kanzul Muhtadin soppey Serigne Saliou ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne at mu jot ñu di ko amal ci waxtu wi ñu toll, di ci fàttaliku ak di ci ñaanal ak di ci delloo njukkal jàmbaari lislaam ja Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, borom jamono, borom yërmande, moom mi nga xam ne moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Kon loolee la ñuy sante ba nu Yàlla dimbulee ba ñu bokk ci ndaw ñi nga xam ne Serigne Saliou def na ci ñoom ba ginnaawam ñu mën a taxaw ci yoonu njub. Waaye ñun nag ñu am ci tawfeex ju rëy ngir turu ñu tudde muy Kanzul Muhtadin, di ndàmbal woy jub yi. Turu màgg la woo xam ne ku ci bokk rek sam xel ak sa njort war naa rafet, sam xel dal ci ne suñ borom mën laa dimbali ci njub. Kon santaat nañ ko ci bu baax, di ko ñaan suñ borom yokk ay leeram ci taas ñu ci barkeem. Di siyaara mboolem daara ji ñëpp, góor Yàlla yi ak soxna yi yëpp rek, jaarale ko ci sëñ Cheikh Badara jëwriñ ji ak sëñ Mamadou Lamine Kane ak soxna Jobbe ak mboolem waa daayira bi ñëpp, di siyaare mboolem ñi newoon ci durus bi di ko taxawu, ci njiital sëñ Mor Soog ak sëñ Mor Faasa Baaxum.
Di leen ñaanal tawfeex baax a baax. Bis bi nag day bis bu màgg, ndax cant moom amut jaamu Yàlla gu ko féete kaw. Te daa rëy tuyaaba lool, ndax ñu néew koy def, ndax for bu jafee rek sëgg day yomb, waaye bu sëgg yombee for jafe. Te Yàlla moo ne: "Wa qalilun min ibadiya shakur." Ñu néew ci jaamam ñooy sant. Sant nag suñ Borom bëgg ko lool, ba tax mu digal ñu ko ne: "Na ngeen ma sant, bu ngeen santee ma dolli leen." Nee na: "La in shakartum la azidannakum." Kon lan amoon ca jam jaare ci Serigne Saliou muy ndimbal lu rëy lii, li tax ñuy cant loola la ngir bëgg mu dolleeku. Jamono nag toll foo xam ne benn solution képp la ndaw ñi am ngir mën a mucc ci jamono, mooy delluwaat Sëñ Tuubaa, waaye jaare ko ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Moo waral bis bi nag ñu amal ko di ci santaale Serigne Saliou mi nga xam ne moo ñu ko tudde, waaye di bëgg ndaw ñi gën a jublu liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, waaye gën a jublu xasida yi, ngir fi jamono toll, ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxee, yàlla na fi yàgg dër, moom dong dong moo nu mën a sowee, Serigne Touba dong. Lii nag dara gënu cee rëy loolu, liggéeyam bu màgg bii nga xam ne ci la doon wax ak Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy xasida yi. Kon santaan nañ Yàlla bu baax, xanaa di soññaat baax, ñu gën a farlu, gën a laxasaayu, tan xam ne liggéeyal Serigne Touba amut lu ko gën fii, amut lu ko gën fële. Te it mboolem li ñu bëgg àdduna ak àllaaxira lépp mi ngi ci biir liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba tënk na, boole na njariñal àdduna ak njariñal àllaaxira. Kon nag lii suñu noppal ñu ndaw ñi, ñu tegu ci njub, fas yéene liggéeyal Borom Tuubaa, fas yéene bennoo, fas yéene booloo, ànd jàpp xasida Sëñ Tuubaa yi, ngir xam ne loolu mooy li ñu mën a sowee. Ndax jamono yàq na lool, yàq goo xam ne gis ku la mën a gindi yombut, gis ku la mën a teg ci yoonu yombut. Waaye nag ndokk ba nu fi Sëñ Tuubaa bàyyee pàgguteef yii muy xasaayidam yi nga xam ne dara féete ko kaw ginnaaw Alxuraan ak hadiis. Kon nag noo ngi santaat bu baax, day wax ne liggéeyal Sëñ Tuubaa jot nañu gën koo gëstuwaat, gën a xamaat mooy lan. Ndax kat sëriñ bi liggéeyal ko tolloon na ko foo xam ne jaraloon na ko muy liggéeyal boppam, di wax ne bu ko mënoon jëmmam da koy def ñaari jëmm, jenn ji liggéeyal moroom ja, ngir xam gi mu xam njëriñal liggéeyal ko ak fay gi suñ Borom dige. Ñun nag mu wax nañu ne ñu Yàlla ñaan naa ko mu faj aajo yi képp ku may liggéeyal. Kon ñun pajuk aajo àdduna ak àllaaxira mi ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nañ jàppaat liggéey bii, fonkaat ko bu baax, te xam ne njariñul tey, njariñul ëllëg mi ngi Sëñ Tuubaa. Leneen liñ ciy tegaat rek mooy dénk sunu bopp, dénk ndaw ñi bu baax, ñu gën a xoolaat njàngaleem Sëñ Tuubaa, gën koo toppaat ak i ndénkaaneem ci lim ñu digaloon ci mujjug jamono lépp. Nga xam ne jamono toll na foo xam ne ak taalibe lu jafe am la, lu jafe am la, te dañ ko war a denc ca dëgëj bu ñuy wax ruug seen. Bul ŋa, bul reetaan ba muy wadd nga di ko ñàkk. Ndax jamono bi liy fekke bari na lool, liy nuru nuru lu dara te du dara bari na. Kon nan jàpp ci li ñu wér ne dara la, te mooy mbindum Sëñ Tuubaa mi. Su ko defee liñ bëgg muy yegg ci suñ Borom, yegg ci sëriñ bi, am ngërëmam, dañ ko am. Kon ñu ngi jéggaluwaat ñëpp rek, di ñaan la Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg te wér, di ñaan Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bari, te Yàlla yokk ñëpp, faj aaju yëpp, gën ñoo dimbali, kàttanal ñu kàttanu saayir ak gu baatin. Sëriñ Tuubaa liggéey loonu te nangul ñu liggéey ba, ndax loolu rek mooy la ñuy sàkku. Kon Yàlla nañ dajee ngërëmal sëriñ bi ci liggéey bi. Sëriñ Saliou, suñu Borom yokk ay leeram, taas ci barkeem. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa, di jégguluwaat rek, di rafetlu kàddu yu am solo yi nga xam ne sëñ Cheikh Xidma Touré yëkkati na ko. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lan lool ci daara ji. Comme ni mu ko waxee rek, gën a dénkaat ndaw ñi rek ak waa daayira bi bu baax a baax, ñu gën a jàpp daayira bi, gën a góorgóorlu ci liggéeyu sëñ bi daal. Loolu rek mooy suñ njariñul àdduna di suñ njariñul àllaaxira. Daanaka kàddu yi moom bu guddee lépp ndigal la rek.
Ndax jëwrin moo nu fi taxawloo, ca teewaayu jëwrin rek lan fi teewe. Kon ñu ngi koy sant bu di ko gërëm bu baax a baax, muy jëwrin Cheikh Badar, ndaxte liggéey bi bu tollee fi yëpp moom la. Wax dëgg Yàlla, taxawu na daayira bi ci côté bu nekk. Waaw, ànd ceeg Pastef bu mat sëkk. Kon loolu moom du def lu dul rafetlu ko rek, di sant mboolem ñi nga xam ne ñëpp rek ñu ngi ci daayira bi, ñi jàpp ci duus mi ba mu taxaw, di sëñ Mor Sock ak sëñ Mor Faasa Baaxum ak mboolem soxna yi nga xam ne ñu ngi ci waañ wi di jàpp ci liggéey bi rek. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla liggéey bii ñuy liggéey Sëriñ Saliou, Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi. Waaw, loolu rek la ni ñaan, ñu dajee ca ngërëmal sëriñ bi rek, ndaxte loolu rek moom mooy li ñu jariñ àdduna ak alaaxira. Ca di ñaanal sëñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool ca ànd ko wér, ndax mooy suñ njariñ, di suñ jëwriñ ci yoon wet, di suñ exemple. Ñun ci moom rek la ñuy roy, ci moom rek la ñuy xool. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Taala duggal. Bisimilah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi ñëpp ak waa Ahlu Café, di jiital soxna Maay Sa Mbàkke, borom Ahlu Café. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak fekkeek tal ak mën ak yàgg ak yokk. Ñu ne ñu ngi sant waa Ahlu Café ñëpp, bàyyiwun kenn. Tey ñaan li ñu yàgg koo def, ànd ko soxna Maa Isa Mbàkke. Kàddu bu guddee sant la, bu gàttee sant la. Jërëjëf. Jox soxna Maam Jaara aca
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal yàgg ak yokk, ñaanal Yàlla fan wu gudd lool. Di wutalaat ci nuyoo bi soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di wax ne lii lépp moom la. Ñu nag ay ndaw lañ, ay ndonga ndongawaat lañ rek, ñoo nekk fii ci daara ji. Ñu naan soxna Maam Isa Mbàkke jàngal nañ ñu bam ne ar mu yar ñu bañ ne nër, ñu teg ñu ci liggéeyub Seexul Xaddim bi. Ko képp ku jàpp sab loxo la womat la jébbale Seexna Seex Ahmad Bamba, moom amoo fayam. Sunu kàddu yëpp moom sant la ak fas yéene feddaliwaat laxasaay, di soññu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, ñu ànd takku liggéeyal Ahmadou Bamba, ndax amuñu kenn ku du Seex na Seex Ahmad Bamba. Ñu ngi nuyu bu baax, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañoo mën a wax
خير الورى من خاد لي خدمته والسورى، ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له أقلام، سيدنا سفينة المقدم عند الذي تسكو لدي خدمي، محمد وسيلتي وجنتي عن العهد ولزا وجنتي، وآلي وسابي الأبرار في الحال والمال بالتكرار. هذا وغزدي خدمة تخر عين النبي بها كما تبر. نويت من سلام قمة تسر مصفعا بي كفيت ما زر. قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة. أحمد على خروج من درر وكل سوء وخناء وخرر. أحمد على خروج من درر وكل سوء وخناء وخرر. أحمد على خروج من درر وكل سوء وخناء وخرر. أذكره شكرا يجر سيدا بسر ولا يجر ناوي كيدا. حمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وساسا خرورا. فخمت ناسما لسل المقدمة مصليا على من خدما، مرتجيا كوني خديما الأسنى وأنا فوز بالمقر الأسنى، ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى. نسم دار تقوى
ay suma daaro
كانوا يديمون Aysuma daaro. Taqwaan.
Taqwaan aysuma daaro.
Kaanu yudimuna taqwaan aysuma daaro.
Kaanu yudimuna Taqwaan aysuma daaro.
taqwaan. Kaanu yudimuna taqwaan aysuma daaro.
Kaanu yudimuna.
Bismillahi rahmani rahim.
Taqwaan aysuma daaro.
Kaanu yudimuna taqwaan aysuma daaro. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kaanu yudimuna taqwaan aysuma daaro.
Kaanu yudimuna Taqwaan aysuma daaro.
Taqwaan. والصفح والعلم دابا للجميع كما كانوا يديمون تقوى حيثما داروا.
والصفو والحلم دابا لجميع كما كانوا يديمون
دابا. كما تقوى حيثما
ما داروا.
والصفح والعلم دابا للجميع كما كانوا
كما لا إله إلا الله.
تقوى حيثما داروا.
والصفو والعلم دابا للجميع كما
دابا. كما كانوا تقوى.
حيثما داروا.
والصفح والعلم دابا للجميع كما كانوا
لا إله إلا الله.
تقوى حيثما داروا.
والصفو والعلم
دابا.
للجميع كما
Sëriñ bee di géejug Yàlla naxtil ba mel na ñeex sëriñ boolam mbaajey mbooti biiram ku dul Bàmba mu gën di teex.
تقوى حيثما داروا.
والصفح والعلم دابا للجميع كما كانوا يدي
لا إله إلا الله.
تقوى حيثما داروا.
والصفو
Sëriñ bee di géejug Yàlla naxtil ba mel na ñeex sëriñ boolam mbaajey mbooti biiram ku dul Sëñ Tuuba taqwaan.
تقوى حيثما داروا.
والصفح والعلم دابا للجميع كما كانوا يديمون تقوى حيثما داروا.
والصفو
Maqaamam Serigne Touba amul xawfu bul ko may wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay borom Touba taqwaan. والصفح والعلم دابا للجميع كما كانوا يديمون تقوى حيثما داروا. Maqaamam Serigne Touba amul xawfu bul ko may wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Serigne Touba taqwaan.
تقوى
لا سيما الخلفاء صديق ما عمر عثمان malabraaru
ما الخلفاء
Siddiq Usmaan Usmaan sëñ bi Ya mal xulafa Siddiq ma Umar Usmaan
Bamba jërëjëf.
Ni'mal abraar.
Ya mal xulafa.
Siddiq.
Siddiq ma Umar.
Usmaan, Usmaan, Usmaan. Sëñ bi nee na la si ya mal xulafa Siddiq ma Umar Usmaan ni'mal abraar. Ku bëgg Serigne Touba yëkkatil say baaraam nu màggal xasida gi. Sëñ bi nee na alayhimu dara ridwaanu lillahi kama alditana min ulan waaru.
Amal xulafa.
Siddiq.
Siddiq ma Umar.
Usmaan, Usmaan. Bamba nee na sa'altu rabbi bil muxtaari summa bi ayyaana zaan wal xaar.
La siyama al xulafa.
Ku bëgg Serigne Touba yëkkatil say baaraam màggal raay raay. Sëñ bi nee na sa'altu rabbi bil muxtaari summa bi an yaata wal xaaru. Siddiq. Usmaan, Usmaan. Bamba nee na sa'altu rabbi bil muxtaari summa bi an laa yara الدار أسرار.
Amal xulafa.
Siddiq.
Siddiq ma Umar.
Usmaan.
Wali
Bamba nee na sa'altu rabbi bil muxtaari summa bi an laa yara soo'i xaraaru.
Siyama xulafa.
Siddiq.
Siddiq ma Umar.
Usmaan.
Wali
Bamba nee na sa'altu rabbi bil muxtaari summa bi an laa tara jana fi qad naar.
Siyama xulafa.
Xulafas.
Siddiq ma Umar.
Usmaan, Usmaan.
Wali
Sëñ bi nee na sa'altu rabbi bil muxtaari summa bi an laa yu'ani bil makri makraaru. Siddiq.
Siddiq ma Umar.
Usmaan, Usmaan. Bamba nee na sa'altu rabbi bil muxtaari summa bi an laa yu'ani bil qadri xadraaru. Siddiq.
Siddiq ma Umar.
Usmaan, Usmaan, Usmaan. Bamba nee na sa'altu rabbi bil muxtaari summa bi antan ya maxyaaru.
Sa'altu rabbi Siyama xulafa.
Ku bëgg yonent bi yëkkatil say baaraam nu màggal yonent bi, ku ko def gudd fan. Muxtaar. Sëñ bi nee na sa'altu rabbi salaatan min daimatan anni la min la saaru.
Siyama xulafa.
Ana waa Kensu, yëkkati leen seeni baaraam nu màggal Serigne Saalih.
Wali
Bamba nee na sa'altu rabbi.
Sa'altu rabbi.
Salaatan min daimatan anni
Inna basal
fi bi xaaru.
Siyama xulafa.
Siddiq.
Siddiq ma Umar.
Siddiq.
Wali
Bamba nee na.
Sa'altu rabbi.
Sa'altu rabbi.
Salatan kha'atu khairuni minhu ila ilaha nurun wa zaru.
سيما صديق ما عمر.
Siddiq. Usman Aliyun ibn Abi Talib. Sëñ bi nee na sa'altu rabbi salatan kha'at qarribuni ilay
من بسلمل
ramin xaaru.
سيما صديق ما عمر.
Siddiq. Usman, Usman.
ولي نعم الأبرار.
Bamba nee na amma Abu Bakr.
أبو بكر.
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 Siddiq sayyiduna xalil bi an qad faaqa iqrar.
لا سلم
Sidina Abu Bakr moo àndoon ak Yonent, moo dëggal.
ولي نعم الأبرار.
Bamba nee na amma Abu Bakr Siddiq sayyidina
Jërëjëf waaw.
Faaqa iqrar.
لا سيما صديق ما عمر.
Siddiq. Usman.
ولي نعم الأبرار.
Sëñ bi nee na waa baana Isra faqal mota arwa dawma fi day lin fi lansaaru.
سيما صديق ما عمر.
Siddiq. Usman, Usman.
ولي نعم الأبرار.
Bamba nee na is axrajahu bi taksibin wa baada umu nin arda daaru. Bamba nee na baato bi makirin asimin ala marqadi wal kun in fi amar.
لا سيما صديق ما عمر.
Siddiq. Usman.
عثمان نعم الأبرار.
Bamba nee na wa xabaluhu bisu'in xaatidina la fi laylati sahra fi wa sabaru.
سيما صديق ما عمر.
Siddiq. Usman.
ولي نعم الأبرار.
Bamba nee na wa wajjahu nahwa من وأجره على إديا فقط fin وكرار.
لا سيما صديق ما عمر.
Siddiq. Usman.
أنا ولي نعم الأبرار.
Usmanu um wali innama labraar Ali.
نعم الأبرار.
Usmanu um wali innama labraar Usman. Usmanu um wali innama al-abraar. Usman Bamba nee na Usmanu um wali innama al-abraar. Usman, Usmanu wali innama al-abraar. Usmanu wali innama al-abraar wali وخادنا در مرات
لا إله إلا الله.
حتى يدوب لزم بن وغفار.
سيما أولافا.
Siddiq Usman. Cheikh Bamba nee na wa laysa indahuma xayrul
لا إله
Qaala al mukarramu la ta'zar liman jaaru.
Siya ma olafa.
Siddiqu.
Ma Umare.
Usmaan. Cheikh Bamba nee na fa saara yudha bisa isnayni lahuma axfaahuma nasju warwaahu wal xaaru.
Siya ma olafa.
Siddiqu.
Ma Umare.
Sa dëkk ba Tuuba li abdin muridin saadiqin.
Tuuba lanu jëm dëkk ba dëkk raw la.
Bin awadiyaati.
Tuuba li abdil murid.
Tuuba.
Saadiqin.
Tuuba. Ku fa jug raw, ku fa dem ca Tuuba li abdin muridin saadiqin lawmu fi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati.
Tuuba li abdil murid.
Tuuba.
Saadiqin
Tuuba. Tuuba. Sa dëkk ba Tuuba li abdin muridin saadiqin lawmu fi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati.
Tuuba li abdil murid.
Tuuba.
Saadiqin lawmu.
Tuuba. Tuuba. Sa dëkk ba Tuuba li abdin muridin saadiqin lawmu xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati.
fi Tuuba li abdil murid. Saadiqin lawmu.
Tuuba. Tuuba. Sa dëkk ba Tuuba li abdin muridin saadiqin lawmu fi xidmatin aw bin aw adiyaati. Tuuba. Tuuba.
Nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, nuyoo boobu ñu ciy jiital kilifa dëkk, sunu baay Abdou Kan, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njaboot bi nga xam ne nekk ni seen kanam, ak mbooleem taalibe yi, ak mbooleem julliti Yàlla yépp. Ginnaaw biñ ko nuyoo, siyaar ko, ñu ngi nuyu kilifa yi teew ci jataay bi, di ci jiital sunu nijaay Cheikh Modou Samb ak gan gu tedd gii mu am, muy sëñ Gana Messere Muxtaar, ak mbokk yi mu àndal bàyyi ko ba Touba wala ba yeneen gox yoo xam ne mën na faa bàyyi ko ci bis yu mel nii rek ñëw ci keneen. Sëriñ Gana, ñi ngi lay nuyu nuyoo bu sell, di ko jaare ci sunu nijaay Seex mi nga xam ne këram mooy sa wàccuwaay boo duggee ci dëkk bi. Di la dalal jàmm, di la wax ahlan wa sahlan, dalal jàmm. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di yeesal suñ kóllëre, di ko feddliwaat ci yow bu baax, ndax loolu day lu nu war, ndax yaa ngi doxal kóllëre ci suñ diggante ak yow, ndax bis yii amaana mu xat ci yow, waaye yaa ngi koy bàyyi xel ba fu mu ñëwee rek nga dagg sa yitte yépp ñëw teew fi. Loolu nag lu rëy ci borom dëkk bi la, lu rëy ci waa dëkk bi la, waaye ñu rëy ci waa daayiratu Kanzul Muhtadina bii nga xam ne ñoo ko woote, lu rëy la ci ñoom. Kon sëñ Gana, ñu ngi lay sant ci teewaay bi, di la ñaanal suñu borom yokk sa wér ci barke Seexul Xadim. Te nun dañuy taalibey Sëriñ Tuuba yoo xam ne sëriñ bi rek moo nu ñor, ndax dëkk bii dëkkub Sëriñ Tuuba la, népp nu mel rek Sëriñ Tuuba la, ndax taalibey Sëriñ Tuuba rek ñoo fi nekk di wéy ci ndigalal sëriñ bi, di bàyyi ay tereem. Kon nag su bis yu mel nii amee, dayira Kanzul Muhtadina di ko woote, ngay ñëw di ñu fàttali Lu jëm ci sëriñ bi, dina yeesal sunu taalibe, di fàttali lu jëm suñ diine. Loolu lu am solo la. Yàlla nañ ko yàgg a taxawe ànd kook yow, te Yàlla nangul ñu lépp ci barke Seexul Xadim. Ñuy sant itam xale yi nga xam ne ñooy taxawe bés bii, jël seen yitte yépp ak seeni doole, seen pas-pas, jox ko yitte diirum 2 fan. Gis naa leen mbaar mi génnuñ ko, ñu ngi fi di yëkkati xasida rek. Loolu nag jëf ju rëy rëy la, te ku ne xam na ne ab taalibe moom fonk xasida baax na ci moom lool, ndax xasida yi suñ lépp a ngi ci, mën nañ cee defaroo tey ak ëllëg. Kon nag su ngeen fi amee diirum 2 fan di ko yëkkati, loolu ab sag la ci dëkk bi, ab sag la ci yoonu murit, waaye ab sag la ci lislaam. Kon ñu ngi leen ci encouragé bu baax a baax a baax, ak yeneen daayira yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi yépp, ñu ngi leen ci encouragé. Soxna yi ci jàpp itam, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndal itam, ñu ànd ak yéen di leen jàppale ci bis yu mel nii, ñoom it ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Ak fépp foo xam ne mbokkum jullit dégg na fa bis bi ñor la, nga ñëw ci ànd kook ñun rek, ñu ngi lay sant ci sa teewaay boobee ak sa yitte joojee nga bex bi. Yàlla mi mën a faj ay aajo, Yàlla na nu fajal suñu aajo ci barke Seexul Xadiim, may nu ak wér ak i xéewal ñu yàgg a taxawee bis yu mel nii, te luñ ci def Yàlla nangul nu ko ci barke Seexul Xadiim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci mbokki taalibe yépp, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan suñ boroom wala ñu jéggal, defal nu tawfeex. Kàddu yi nag mën naa bañ a gudd, kàddu yu gàtt la rek. Daam daara ju nuy tabax ca Louga, Touba Altieri, jàng ak jàngale ak saytu mbindum sëriñ bi. Ñu joxoon nu ca nag sas wu toll ci 200 000, ñu engageel ko suñ bopp nag, comme que fii la Yàlla dogal ñu dëkk fi, ñu ne woon danañ ñëw wax ko fi. Bu ko defee képp koo xam ne bëgg nga cee dugal saw ñaq, nga indi ko fii, ndax man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màgge. Kon sañ na maa gis liggéeyub Sëriñ Tuubaa ca Louga, ma ñëw bokk koog waa Kërim Njob. Carte barkeelu yi nag mi ngi nii, képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu nga ñëw fekk ñu fii, ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa dong la. Jàng ak jàngale ak saytu mbindum sëriñ bi rek lañ fay def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yooyu di ko teg ci loxo sëñ Modou Samb, di ko nuyu, di ñaan Yàlla sunu boroom mu boole defal ndimbal. Nuyu waa daayira bi di Kanzul Muhtadin, di leen ci ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne baaxoo ngeen ko amal. Di nuyu chef de village ak bokk yi fi nekk yépp, noo ngi leen di nuyu, jawriñ ci jiite daayira bi Kanzul Muhtadin, noo ngi teg ci loxoom nuyoo mbooloo mi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu defalaat ci kattanam nu dellu siwaat ci dëkk bi, àndaat yi yéen ci bis bi, ngeen di ko taxawal, di ci sant Serigne Touba, di ci fàttaliku ak a ñaanal Serigne Salih Mbacké. At mu jot nu ñëw ànd ak yéen bis bi, di fàttalante ak di nafaraat dunduk sëriñ bi, ngir mu mën a nekk ab yóbbal boo xam ne dañu koy yóbbaloo waxtu wu nekk, ndax daje ngir Yàlla Buñ ca fàttalante ci diine, fàttalante ci pas-pas ak taalibe, dafay nekk njariñ loo xam ne ñun ñëpp dañu koy mën a yóbbaloo, rawatina fii jamono toll. Laaj na nu gën a delluwaat ci leeral nit ñi ak xamal leen ak fàttali leen ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul lan moo nekkoon jubluwaayam, lu ko taxoon a jóg, ci lan la nekkoon, ci lan la doon woote, ci lan la doon yare, lan la fi bàyyi loo xam ne moom la ñu war a dundal di ko roy waxtu wu nekk. Bu ñu xamul loola wala ñu sàggan ci, dana jur ay inxaraafaat, te mooy ay wàcc raay bi, waaye dana jurit ay défi, ay taxadiyaat yoo xam ne mën naa dem ba sax ba fekk ci biir yoon wi li ak sëñ bi indi lu ci mat a saxal inséré ko ci, ñu bëgg ko cee génne, wala lu ci bokkul nu bëgg ko cee inséré saxal ko ci. Alhamdulilah, sëñ Tuubaa nag sun borom daf ko setal ci jëpp tuuma, ba tax li mu yor moom, li mu andi bind na ko. Boo demee ci ay téeréem danga ko ci fekk. Lenn li jëf na ko, defar na aw nit yi def ko ci ñoom. Kon defe naa nekk na loo xam ne lu leer la, loo xam ne lu àdduna yàgg-yàgg loolu di fi nekk. Ay tawjiha tamit muy ay orientation, ku ne gis na bañ na ko ba ay irshadaat yu bari, ay tawjihaat yu bari la def, ay nasaaix ci ay mbindam, ndax ni ay mbindam séddalikoo du rek yemul rek ci am daax yi ak salawaat yi, waaye dafa bind téere yoo xam ne dafay jàngale jëme ci makaarimul axlaaq, jàngale yoo xam ne dafay jëm ci nit ki ni muy dundee tasawuf, jàngale it téere yoo xam ne dafay jëm ci teggin. Lu ci nekk ni mu bindee ay amdaax, bind ay salawaat ci xasaayit yi, noonu la defee yooyu téere. Kon moom adresse bi mu yor rek doy na ci xam lan mooy jubluwaayam. Te moom moo waxal boppam ne man de maay Abdullahi wa xadimi rasul. Te it loolu li muy tegtale mooy jaam bu nangoo jaamu Yàlla ca lam koy digal ak bàyyi lam koy tere, waaye jaar ko ci wan yoon nag mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi. Sunu boroom dafa sakk mbindeef yi, def leen ay xabail, def leen ay shu'ub, te mooy ay peuple, def leen ay famille ngir ñu xamante. Taaruf boobu dafay jur taawun, dafay jur taraxum, dafay jur tarabut, ndax xamante dana jur jariñante, dana jur dimbalante, dana jur bokkoo. Te lislaam bu la waxalee njëkk rek mooy tedd ngay jikko te mooy jëf ju baax. Alquran di wax ne Taawanu alal birri wa taqwa. Al birru boobu mooy husnul xulq, mooy muamala xasana, mooy jikko ju baax, mooy topp Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu salaam, ba ñu ko laajee luy al birru, dana al birru husnul xulq wal ismu ma xaaka fi nafsika wa karihta an yattila alayhi naas. Kon baax, njëkk, tedd nga mooy al birru. Bi suñ Borom defee loolu, dafa bind wàcce ay yonent ci diggante ay anbiya ak i mursaloon. Ñii Yàlla soloo leen ba noppi yónni leen, ñii mu soloo leen te yónniwu leen. Loolu mooy alfarq bayna nabi wa rasul. Ñaari ndaw yoo bëgg a yónni, nga ne yéen ñaar ñi kaay ma yónni leen ci diw, boo leen demee na ngeen ko wax nangam ak nangam, diw mii na wax, waaye kii bu mu wax. Ki dem nekk envoyé bi ñu yónni, mu amee risaala bi, moom mooy jottali message bi ko Yàlla yónni. Nga xam ne bokk na ci mandarga yi war ci moom, at tabliir dafa war ci ar rasul. Waaye nabi yi moom dana mën a xam li ar rasul xam, waaye waxloowuñu ko. Fi ne boo xoolee anbiya yi ñoo ëpp mursaluun yi, ndax 124 000, xam nga ne 120,000 ak 24,000, te ñi ni yónni ñëpp 313 lañu. Ci seen biir nag, suñ Borom dafa wàcce ay téere. Yi ci gën a siiw, mën nga ne Injiil, mën nga ne Zabuur, mën nga ne Tawreet, mën nga ne Furqaan, mën nga ne li wàccoon ci Siisa wala Idrisa, soxufu Muusa wa Ibrahim. Waaye yonent bu nekk suñ Borom yónni ko ci aw xeet, ba bis mu ñëw jël mbooleem addiyaan yépp, muy diine yi fi amoon yépp, tabbal ko ci biir lislaam. Nga xam ne fi ne boo ne laa ilaha illallah, Ibrahima rasulullah, wax nga dëgg, rasulullah la. Muusa rasulullah, wax nga dëgg. Waaye pour sa xaqiida sax, sa gëm mbir, laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba noppi boo weddee Muusa wala nga weddi Ibrahima, doo nekk ab jullit, ndax bokk na ci arkaanul imaan nga gëm mbooleem yonent yi, doo leen séparé. Te laa ilaha illallah moom pour aqida mat Muhammadu rasulullah rek. Boo ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, bu dee ci lafzub nag wax ashhadu an laa ilaha illallah, ana Isa rasulullah, ana Musa rasulullah, ana Ibrahima rasulullah, ay envoyé lañ, ndawi Yàlla lañu. Suñu Borom moo jublu ci mbiram, mu wax ne kat boo dee Tawreet fi ne boo doon julli doo jàng Tawreet, doo jàng Saboor, yi fi wàccoon yëpp doo jàng. Léegi lan ngay jàng? Alxuraan. Suñ Borom indi téere boo xam ne nag bi mu ko wàccee ci yonent bi, daane ko wa anzalna ilayka kitab li tubayyina linnaas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Li tubayyina linnaas ma nuzila ilayhim. Bu sa doom nekkoon ca bitim réew, yónnee la ab leetar, nga jël envoyé bi rek denc sa poche leetar bi, daal na sama doom la yónnee na ma bataaxal, ndax da nga xam li ci nekk. Suñ Borom bi mu yónnee yonent bi daf ko jox Alxuraan ba noppi xamal ñu ne kii ma yónnee ci yéen mooy seen royteef. Wa lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ba noppi nag insisté ci ne kooku nag lu mu leen indil jàpp leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen ko. Wa ma aatakum rasul fa xudu wa ma nahakum anhu fantahu. Ba noppi saxal ne kooku ko topp, topp nga ma. Man yuti rasul faqad ataa Allah, atiu llah wa atiu rasul. Ku topp yonent bi topp na Yàlla. Fi ne boo dee topp Yàlla te jaaree woo ko ci li yonent bi, Yàlla du ko nangu. Moo tax dañuy wax ne bëgg yonent bi, bëgg Yàlla mënta sax ci lu dul roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sëñ Tuubaa ne inna mahabbatal ilahi la tunaal illa bi xafil Mustafa baabi nawal. Moo tax dese nañoo dégg sëñ bi bu baax. Boo gisee sëñ Moustapha Saliou mi nga xam ne Yàlla da ko may tawféexi peeg sëñ bi, da lay wax ne bu ñuy waxtaane sëñ bi rek jarul ñuy waxtaane lislaam, ndax ñu ngi waxtaane lislaam, bànqaasi lislaam yépp fi ne ci sëñ bi la sos. May ma ndox, ndox mi am na galaas, ndox mi am lu ci jar faram fàcce, ndox mu sedd ak ndox jëmmi maanaam ndox ëmbaale na li nga jubloo yépp solo woo. Mooy sëñ bi boo ko si tudd rek alxuraan ak sunnaak yu baax yépp dafa ñëw, day mel ni Carrefour la, yépp ñëw daje siwaat ci biir sëñ bi, muy central bi. Nga xam ne boo ci jàpp rek fi ne boo ci soqee ci sëñ bi rek boo ko toppee nii la demee, dafay def ñaari face, l'islam face ci Amadou Bamba, ci Amadou Bamba face l'islam. Lu tuxoo ci sëñ bi rek ci l'islam lay tàbbi, lu tuxoo ci l'islam it ci biir sëñ bi lay tàbbi. Nga xam ne amul benn lu leen séparé ñoom ñaar. Yonent boobu nag bi mu ñëwee woote l'islam, Yàlla wax ne kon ana ñooñ Ibrahim, ana ñooñ Moussa, ana diine nangam, ana diine Yàlla nangam. Suñ borom mi wàcce woon l'islam diine yooyu yëpp moo ne man du ma reconnaître ma benn diine bu dul diine Muhammad. Inna diina inda Allahi l'islam. Diine ji Yàlla reconnaître mooy l'islam. Wa man yabtaghi ghayra l'islam diinan falan yuqbala minhu fil axirati min al-xaasirin. Ku jàpp lu dul l'islam falan yuqbala minhu, duñ la nungul. Waaye yemuñ ci nag, bu ëllëgee yomal xiyaam da ngay bokk ci ñi perte. Sëñ Tuubaa ñëw fekk toolub lislaam ne fi, mu annoncé wax boppam lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahu lgorra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu ujaddidu shariata al mutahara inchaa wa xaqiqatu al munawwara. Kon moom wax na li ko tax a jóg bi mu ñëwee dal ci toolu lislaam, dana damaa ñëw ngir yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon. Kon li fi yonent bi bàyyi woon ràpp na, ràppoon na, te dafa teel sax. Defe naa ñi xam xare bi jëkk ci lislaam ci xilaafa Sayyiduna Abu Bakrin, ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, ay jullit yu taxaw na duutuñ joxe zakat muy asaka. Sayyiduna Abu Bakrin jàmmaarloo ñoom, xeex ak ñoom. Booba yàggugul li yonent bi dafay bàyyi ko rek, Sayyiduna Abu Bakrin toog xurubu ridda, loolu moo ko andi. Ñenn ci jullit ñi ne duñ joxe asaka. Noonu la demoon nag di wàññiku, di wàññiku, di wàññiku, di wàññiku ba te yonent bi moo waxoon ne ku dund ci yéen dana gis wuute gu bari. Wa man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kasira. Bu boobaa nag lu xew, fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidin wa aimatil muslimin fa adduha bin nawajid. Bu boobaa wuute day am, mooy yi xew nii rek. Gis nga diine ni mu pàccoxoo, nga xam ne boo xasee am ku mel ni Sëñ Tuubaa, nga xam ne lu ci nekk pur pur bi la lay jox. Xam nga boo xoolee diine Sénégal, boo demee ci xekk ma Cheikh Amadou Bamba da nga ko ci fekk. Waxtaan la woo xam ne njaareem la ko Sëñ Tuubaa defoon, dajale mag ñi ban daje ci kàddu jullikaay. Mu ne asalaamaaleykum, sëñ Malick Ndiaye jóg ne asalaamaaleykum ci tedd gi, nee na mu ne tey du bisub jot li, tey du bisub jot li. Sama borom nee na ma péncal ak jaam ñi balaa saa taxaw, péncal ak jaam ñi. Keroog la Sëñ Tuubaa wax ne al mutaalliquuna biya ala arbaati aqsaamin, ñi aju ci man ñeenti xaaj lan. Mutaalliquuna biya maal ibada wala xidma yadxuluna jannata bi xayri xisaabin. Nee na ñi ma jox seen bopp aju ci man, boole koog di jaamu Yàlla te li ma leen digal ñu koy def, di ma liggéeyal, bu ñuy faatu yu tabbi àjjana, yadxulu jannata bi xayri xisaabin. Al mutaalliquuna bi maal xidma wala ibada yarawna azaba dunya wala azaba al axira. Ñi ma jox seen bopp nag ne ci man lan aju, lu ma santaane ñu ngi may liggéeyal, waaye jaamuwun Yàlla, faaw dana gis mbugalum adduna. Yarawna azaba dunya waaye wala azaba al axira nag, duñu gis mbugalum al axira ëllëg. Al mutaalliquuna biya maal ibada wala xidma fa innahum ala kasbin xafiyin. Ñi ne man lañ jox seen bopp aju ci man, waaye ña ngay jaamu Yàlla waaye liggéeyalun ma, liggéeyalun ma, ñu ngi ci fen wu nëbb. Xidma moo mënta ñàkk, liggéeyal sëñ bi. Loolu la ñu war a bàyyi xel. Da nga dégg ko naan Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla la santaane. Sëñ Tuubaa Yàlla da ko santu jaamu, santuñu ko. Sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal la santaane. Bu doon Sëñ Tuubaa it jaamu Yàlla dalaa war. Binduma jinde ak nit lu may nu jaamu ma, ci ñëpp a ko bokk.
Moo tax ñi nekk ci di jaamu Yàlla te liggéeyalul ma, ñu ngi ci fen wu nëbb. Mooy ñi so roxosu ci biir Bàmba ji, mun laajee addiye ñu loolu ay caaxaan la, du ma joxe addiye, te da nga xam ne dana leer. Ba ca topp mooy almutaalliquuna biya bilaa xidmatin wala ibada, ñi aju ci man duñ jaamu Yàlla, duñ ma liggéeyal, ala aw daxi kasibin la sëñ bi wax, ñu ngi ci fen wu leer nañ, siq ma ak ñoom dara tey, siq ma ak ñoom dara la. Daan na kenn ku ne na xool boppam ci ñeent ñi. Kiy jaamu Yàlla tey liggéeyal sëñ bi, Sëñ Tuubaa ne bu faatoo de bàjjan. Moo tax liggéeyal sab sëriñ ak di ko jox addiye day war téef. Xam nga léegi-léegi dégg Sénégal ñu naan bàyyi leen sëriñ si ngeen di liggéey di jox ak loolu ñàkk fayda la. Sëñ Tuubaa moo ne wa gaayata tawxiir, wa gaayata tawxiir, waqir sayqaka waj'alhu sayyidan wa hab lahu xayraqa waqdil xawaaiji lahu ma ishta bil basli wal xidma in istata'ta. Sëñ Tuubaa nee na war ma ba war ma jeex, defal sab sëriñ muy sab sang, defal sab sëriñ muy sab sang, na nga faj ay yitteem bil basli wal xidma, bil basli wal xidma, di dépenser, joxe sa alal ak di ko liggéeyal, di ko ñaqal. Sëñ Tuubaa nee na waxtu wu ne dalaa war yow taalib bi nga defal sab sëriñ. Kon ki bëgg a dox sa digganteeg liggéeyal sab sëriñ, adduna moom xëy ci toolu sëñ bi rek, te mooy toolu lislaam, baa nga xëy ci toolu iblis. Kenn ku dul financé amut. Faaw nga boo lankee bañ a joxe ci daayira bi, da nga jënd connexion. Boo lankee bañ a joxe ci daayira bi it, da nga am waaye sas ndaw wala koy labat wala looy lijjanti, faaw nga dugal dara. Maanaam xaalis ci poos moo ci du dëkk, xaalis ci téléphone moo ci du dëkk, faaw am waaye. Kon def ci Yàlla mooy li ëpp bénéfice. Faaw taalibe bi xam fi mu jëm lu mu doon, ban engagement ci la nekk. Boo demee ba xàmmeetoo loolu, xàmmeetoo yoon wi nga jëm, da ngay gellu ginnaaw xool mag ñi. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, Sëñ Tuubaa da daan wax ne li ko taxaraw déet mës a génn ci làmmiñam tàbbi sama nopp déet. Te xoolal fi àdduna toll léegi, contexte bi ñu nekk, képp kuy nit ku baax ñu ngi lay gàkkal, ñu ngi lay tuumaal, ñu ngi lay wax ju ñaaw, ñu ngi lay ŋaññi, ñu ngi lay humilier. Demal ci internet bi, sunu sang bu baax bii, boo gisee may xoolaat bayit yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam la ci Sëñ Tuubaa di wax, waaye dafa dëppoo ak moom. Lil muntaqa mu'jizatun la yubarisuha ila shaqiyin taridun la yara ni'ama. Yonent bi alayhi salaatu salaam baatu muntaqa bi la jëfandikoo. Mu'jizatun la yubarisuha, lamboo na ay miracle yoo xam ne la yubarisuha, kenn du ko dëkk, illa shaqiyun taridun, lu dul ku texee di kuñ dakk ci ngërëmul Yàlla, laa yara ni'ama, du gis xéewal suñu borom. Muntaqa moom mu ne Sëñ Tuubaa ne lil muntaqa wajjahtu qalbi wa yadi bi xidmatin wali haba bil afyadi taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan qaadi li ma waddahu daw tuqa. Yonent boobu la ci misaal, mu ne ku texee di rek ñi ko fi nekkal nag wuutu ko bëgg yonent bi alayhi salaam yor diineem ji di ko sàmm di ko saytu, ñu egg ci influence ndaw ñi jëmee leen ci leneen lu bokkul ak yoonu Yàlla. Bi Sëñ Saaliwu ñëwee, lan moo tax mu ne jox leen ma ndaw ñi? Lu mu wax? Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Doon ko ne yeyoowuma ko it, ma barkeeloo ko. Ñaata iir la Sëriñ Saaliwu dab dabalaat? Ñaata ndaw, ñaata uur? Tey jii ndaw ñu bari ñu toog di jàng xasaayit, ñaata ñoo mokkal alxuraan, ñaata ñoo nekk boroomi xam-xam, daqaway arab yi sax dégg luxatul arabiya? Ku leen tàggat, ku leen yar, ku leen defar? Sëriñ Saliou. Kon da ngay gis ne waxtu wu nekk tërbiya gi moo mënta ñàkk ci defar aw nit ak tàggat leen. Deret ndaw dafa tal, dafa tàng, bu amul ku koy gindi rek mën na jàpp ne rek lu ko neex mën naa def, du faale dara, du yëg dara. Te damay wax ne ku am kilifa du jàng ci mbedd. Mbedd moom weesuwul mooy tey internet am na njariñ ci lu baax, am na daaray alxuraan a ngi ci, ni am na ñu ci jàng ba fel iji xam-xam, am na ñu ko fi jàng man cee jeexal seen téere xam-xam. Yeneen langue yi am na ñoo xam ne mën nañ ko ci jàng ba dégg ko ci, waaye nag am na ku ci yàqoo sànq sa pas-pas. Moo tax Sëñ Tuubaa tere woon wajtani bu majaalisu shaqaawa, jataayu texee di. Jataayu texee di bokk na ci jataay boo xam ne di su wax Yàlla, di su wax lu yokk pas-pas, di su wax lu yokk yitteem jëm ci boromam. Kon tey boo leen nekkee ay liggéey bi nekkoon ci mag depuis 2005, Sëñ Saliou tudde ko Kanzul Muhtadin.
Jëwriñ léegi maa ngi koy wax bi mu ñëwee, ma ne ko pësiyëf bi nekk ci yéen rek, loolu laa ci dabu. Man ndaw ñi lu ma ci man dama koy jéem a def, ndax xam naa lu bari, xam naa lu bari ci liy xew ak jéem a détourner ndaw ñi, influencer leen, dugal leen ci yeneen xalaat, yàq seeni pas-pas. Kon bu ma ko doon man maay financer ndaw ñi ba noppi, ñu taxawal ay bis ñu ñëw ko wax Sëñ Tuubaa fi mu jëm. Sëñ Tuubaa naxul ñi mu àndal. Damay wax ne même politicien war naa jàng ci Sëñ Tuubaa nooy àndeek nit. Man mag moo xam mu toppoon Sëñ Tuubaa ba noppi seexul wala mbooloo topp ko amul. Ku fi toppoon Sëñ Tuubaa boo ko jébalee aw juróom ñi ngi takk ay millions di la jox, boo ko jébalee mbaam ñi ngi la joxe 4x4, boo masaa bay takku pepp kallu pepp boo ko masaa jox Sëñ Tuubaa ñi ngi bay ay tool di la jox, nga jox ko sa bopp ñuy jur di la jox. Kon li ko Yàlla jox la sédd ñi mu àndal. Mel na mag mu Sëñ Tuubaa àndaloon moom ndax amut. Boo nee Daaru Saam, Daaru Njaay, Daaru Nangam, Daaru Nangam, fu nekk dëkk yi tasaaroo, kenn ku ne mu sédd la. Te adduna nit da nga ànd ak moom di xeex adduna ba jot ci ba noppi mu war la. Kon war si naa jàng ci Sëñ Tuubaa loolu. Da nga ànd ak nit ngeen di wut adduna di kër kër yi ba noppi nga am adduna walbatiku mu nekk sa opposant. Sëñ Tuubaa nag ku mu àndal li ko Yàlla jox la ba diw mi sëtu diwa la ñuy man mook diw mi sëtu Sëñ Tuubaa rek sumi mbaxana yëkkati addi yi jox ko, dëkk ay loxo tàllal ko, barkeb ñaanu googee ak ngërëmul Yàlla li ne ci moom mooy jëf ju doon jëf ci kanam Sëriñ Tuubaa. Kon ndaw ñi faaw ñu xam ne Sëriñ Tuubaa yorul ab mouvement, yorul ab ASC, yorul association. Sëñ Tuubaa ngirum Yàlla la yor, ngirum Yàlla. Te ku jëm ci Yàlla ànd ak moom mu eggale la. Fa kam muridin ila mawlaaka qad wasalu bi faydi nuurika yaa mawlal muridina. Bari waa na ñu namm Yàlla egg ci seen borom rëkk ci lan la leen eggalee mooy toqantalu gi ñu doon naan ci bëbbug leeru Serigne Touba gi jëm ci boromam. Ñu fexe ba nax ndaw ñi léegi jël seen temps jëmee ko ci ay caaxaan. Fi ne daayira sax ku ci bokk am na ñoo xam ne jàpp nañ ne daayira, sama benn waaye nee na dafa romb ay gars yi jëm daayira, ñu ne ko yow en sareet yi yéen a ngi dem daayira sareet, dégg nga tuddee ko sareet. Léegi liggéeyal Sëñ Tuubaa sax dañ koy sobote. Ma ne ko da ngaa mënta tontu rek, nga mën na tontu bu ne la sareet da nga leen tuddee tur woo xam ne ñoom ñëppay daw ca garam place lañ toog. Liggéeyal Sëñ Tuubaa inna la si na saaro li xidmati, boo jógee sa kër dox jëm ci di ko liggéeyal, ñu wutal la ay njënd ci digg àjjana. Ndaka moo jotaay boo xam ne jëw ak fen ak yàqub der ak wax lu bon moo fa nekk. Ñaata junni xasida ngeen wax ne moom ngeen doon jàng fi? Kanzul Muhtadin gi Sëñ Saliou tudde daayira bi, Kanzul Muhtadin Sëñ Saliou waxoon na ne boo ko dee déglu maanaam wird lay doon, moo ki koy jàng yéen ci bokk yam. Xanaa Kanzul Muhtadin tur wi rek doy na ndam ndam trésor aji way jub yi. Kon ndaw ñi faw ñu gën leen a delloo si waat, wan leen yoon wi ni jaar ci liggéeyal Serigne Touba, am pas-pas ci bañ a gestu cay ku ca nekk tamit dëgg. Sëñ Touba ju wóor ku ca nekk 2023 2024 koy dàq, 2024 2025 koy dàq, ba ba ngay dugg bàmmeel bis boo nekk mooy dàq, mooy dàq ba ca des. Ndax lan mooy woomal? Mooy xol bu sell, xol bu féex. Xam nga loo am te amoo xol bu set amoo dara. Sëñ Touba nag day defar xol. Boo gisee mën a àdd xalta ni fi xal bi kul si falaa, xol bu texee la ma Yàlla tàbbal. Fii ne boo Sëñ Tuubaa nekkee sa xol tamit dëgg, kañaan ak rëy ak nay ak yooyu yëpp da koy dindi sa xol ba mu jeex takk. Fi ne murit bu nekk ak mbokk muritam léegi la nga def da nga koo dóor sax, fekk yow moom ak bañukaayu xam ne naxaatekat nga du ko. Dañ ma nettali barki démb, waaw Sëñ Saliou dafa am ku ñëw na ko ab naar na ko da nga war a génne sarax ak gëléem, fekk boobu dafa gis ak gëléem ci kër Sëñ Saliou, mu ne ko da ngaa war a génne ak gëléem. Sëñ Saliou joxe ndigal na nañ ko jox gëléem gi. Naar bi dem jël gëléem gi di ko jaay, di ko jaay ca daral. Ba mu koy jaay am ku toog ba yàgg mu ne moom daa gëj a yët Sëñ Saliou gëléem, na dem jëndi ak gëléem yët ko Sëñ Saliou addiya, dem jënd gëléem googu. Bi mu ñëwee indi ko ci kër gi, ñu ne Sëñ Saliou ah yow de am na mbir bu xew, ndax gëléem gi nga joxe woon de daa mel ni naar ba da ko doon jaay ca daral ga ba am na ku ko jënd indi la ko addiya. Nee na Sëñ Saliou tuur ay xéewal. Lu tax muy tuuru xéewal? Nee na saytaane moo bëgg a dox ci diggante pas-pas bi mu am ci naar bi, maanaam gëm gi mu gëm waxi naar bi ci ne da ko war a nee na li mu wax dëgg la, nee na saytaane ñëw ba bëgg a yàq loolu.
Loolu gisatul ne kee am naxaatekat la, waaye nee na daa jàpp ne seytaane ñëw ngir bëgg a yàq loolu. Xoola boobu googu defaru, xoola boobu xol bu sell, xoola boobu xol bu rafet, xajoo woon ñëpp. Sëñ Saliou waxam ji munu mujj a wax rek jar doy na yóbbal. Duñ tàggoo, duñ tàggoo. Bu ma leen jiitoo gestu gisuma leen, taxaw néeg leen. Bu ma xaaree xaar ñëwoo leen, ma wàññi ko topp leen. Ma dikkee fekk ngeen dem, ma topp leen, waaye duñ tàggoo. Ëpp ñëpp yërmande, di ñaan njëggalu Yàlla ci kaw jaam ñi waxtu wu nekk, di gàlloo coono yi gën a rëy te gën a diis ngir jaami Yàlla yi mucc. Waaye Yàlla fay na ko tey jii. Boo xoolee ci adduna bi ni ndaw ñi soppe Serigne Saliou, lii ma gis benn waykat waxoon: man xabbahul jinn wal amlaaku wal bashar. Mu ne nit ñi dañ ko bëgg, jinne yi bëgg ko, malaaka yi bëgg ko, moom Serigne Saliou, ndax yërmandeem jooju. Kon il faut que ñu gën a continuer ci pas-pas bu dëgër. Xool jàmbaar ji ne ci suñu kanam, Cheikh Mamadou Mountakha, pas-pas bi ñuy woote. Sëñ Mountakha waxtu wu ne mi ngi nuy dimbale. Xoola fi ne surne xaside yi ni mu tegaloo, xoola surne zikrullah barki démb dong dong avant ñuy tabaski rek, surne zikrullah woote waat na ci guddi gi, def lu zikrullah. Te bu bakkaar yi bare, mooy Yàlla gi bare, merum Yàlla mi war a dal ci suñ kaw, amul benn anti défense bu ñuy défense loolu loolu xasaa yi ak zikrullah, balaa yi di dàqu. Te tey boo doon seet ki gën a diis ab sars mooy moom. Kum neex wax dara, kum neex def nangam. Kon pas-pas kenn du ko fooyee. Kenn ku ne na xool fi dana nga dikku naan moo fekkee woon jamono Sëñ Tuubaa. Wala qad xalaqnaa insaana fii ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliin. Ba muy settee ila alladina amanu wa amilu salihat, ba mu melee ni kuy giñ di dakku, wal asr inna al insana la fi xusr. Ba muy settee ila alladina amanu wa amilu salihat. Kon ñi gëm Yàlla ba noppi gëm ko tey jëf lu baax, ñooñu la Yàlla ne ñooñu ay way texe lañ, ay way mucc lañ. Jëf ju baax ci nu ngoo jaamu Yàlla ci la la digal. Aw lay amu ci islam yi muy juróomi ponk yépp. Sëñ Tuubaa bind na téere yu jàngale juróomi ponk yi. Aqida bi ci jiitu muy shahadatayni, jàngal la julli, ay farataam, ay sunnaam, mustahabaat yi ci nekk yépp, jàngal la koor, natt asaka, aj Makka, nga xam ne aw lay amut. Boo demee baagante diggante tazawudu sixaar ak tazawudu subaan ak jawharu nafis, mu layyinu sudur, mu nawiru sudur, mawahibul xudus ci tawxiid, masalikul jinaan ci tasawuf, boo bàggantee te Sëñ Tuubaa moo ne woon warlul naa leen yooyu téere. Kon defe naa taalibe Sëñ Tuubaa bu xam dara du gindikoo ci mbedd. Mbedd mi mooy doo toog rek dégg benn waay waar la ci ab TikTok baa mu waar la ci ab nangam, génn di vidéo nga tiit, defee ne sëñ bi waxul loolu. Nga xam léegi-léeg sax nga dégg murit bu naan man ndeke ci ay caaxaan laa nekkoon, fekk waaw mi ngi woon ci caaxaan, mais li mu jàppe moo di caaxaan duy caaxaan, mooy dafa defe woon ne moom lam nekkoon di kër kër yi sëñ bi waxu ci, fekk ba ci sëñ bi wax kee sax moom xamul fu nu mu demee. Te ni ko sëñ bi di jàngalee kenn mënta yegg foofu. Amul bu dee ci sëfu muy tasawuf, amul ku mas a xam ci tasawuf ku mas a jàngale lu toll ni li sëñ Tuubaa bi ni ci Masaalikul Jinaan. Bu dee ci tawxiid, Mawaahibul Quddus, lim jàngale kenn mës sa mën a jàngale lu mel noonu. Xoola bu lay jàngal tey, boo demee ci tasawur sixaar, léegi-léeg nga dem ci fii ñiy jàng xam nañ dara, da ngay jànge fii ci réew mi, génn dem bitim réew, nga jàng majalis bu baax bu dëgër, da ngay yegg ñu di la ko jàngal. Defe ne yow sa fekkee yow jàngoo ko ci majalis. Te sëñ bi li tax mu gën a système bi mu indi gën a yomb mooy da koo defu ko nasr, waaye da ko def nazm. Xam nga fi ne tey li ñu wesar, liñ bind, li ñu wesar, li ñu way mooy gën a yomb a mokkal. Boo demoon tey ci école yi ñuy laaj faratay julli ñaata la, 15, fukk ak nangam, gis nga sëñ Tuubaa buy ñëw da la koy def furuuduha tuaddu 15 ala alladi afi dil fiqi dakar. Am na beneen mbir bu ci nekk sew sew, muy acceptation bi sëñ Tuubaa am ak reconnaissance bi nekk ci sëñ Tuubaa, nga xam ne lu waay baax le buy wax da koy wax ala alladi afiyu imaamul afi. Sëñ bi da ko ci dugal buy wax ci tasawuf day tudd imaamul Junaydi, day tudd imaamul Ghazali, buy wax ci machaayix yi day tudd Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Ahmadu Tijani, buy wax ci madahib yi imaamu Maliki, Shafi, Hanafi, Hanbali. Lu waay baax le bu sëñ Tuubaa di wax da koy tuddaale.
Nga xam ne tey xale yi toll ci majalis ni ñuy jànge xam-xam yooyu mën la koo jàngal. Kon xam-xam bu am njariñ, jëf ju am njariñ jooju, Sëñ Tuubaa daa bind téere yoo xam nit ki da ko war a jàng. Ba topp it mooy fàggu lu lew. Nga xam ne talabul xalaali fardun yantimi li kulli muslimin. Fàggu lu lew lu war la ci bépp jullit, ndax diggante ak tawakkulu wa tawakkulu dañoo bokkul, dañoo jege. Wakkiilu ci Yàlla ak bàyyeeku ci nit ñi bokkul ci ak wakkiilu. Sëriñ bi nag wane ne nit ki faw kon muy jaamu Yàlla, di jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet, ba noppi di faggu lu lew, ba noppi di def xitma. Xitma mooy lan? Lu mel nii mooy liggéey te Yàlla tax, maanaam jëf dépense ci yoonu Yàlla ak jariñ jullit ñeeg nu ngoo sonn, yooyu yëpp xitma la. Boo noppee bu ci tege mooy al adabul mardi. Li xam-xam bi bari bari, lu jëf ji bari bari, boo àdduna teggin Yàlla du ko nangu. Moo tax Sëñ Tuubaa lii jut bi ilmin wa sa'yin laazama, li fam googu laazama ay al ilm wal adab, li jut bi ilmin wa sa'yin, al ilm wa sa'yin laazama, ñoom ñaar taqoo nañ. Li jut bi ilmin wa sa'yin laazama, may ma xam-xam bu ànd ak jëfe boo xam ne laazama, ñoom ñaar dañuy taqoo al adab ay teggin. Laazama adaba wal takfi na ndax def si ni ay la la. Mu ne li tax xam teggin sëñ bi indi ko, mu ne li annahu xayru ma bihi daanal fata, li gën ci li nit di gànjaroo mooy ay teggin. Ndax nee na ay teggin ku ko am foo dem mu teral la, day waral nit jege Yàlla, day waral nit sori sawara, day waral nit am aw tagg ci biir ay bokkam. Loolu lépp ay teggin da koy waral. Sëñ bi ne nag ay teggin, doomu aadama bi dafa am teggin wa qismaani la da daymaani, adabu zahir wa adabul batin. Lii mooy li war diggante nit keeg boroomam. Yàlla bu la digalee na nga ko def, bu la teree na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Ngay jëflanteeg ñetti nit, koo xam ne moo la mag, koo xam ne yaa ko mag, koo maaseel. Ki la mag na nga ko warmaal, ki nga mag na nga ko yërëm, ki nga maaseel na nga ko def ni sa bopp. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokkul ci man ku dul warmaal mag. Sëñ Tuubaa ñaan boroomam waccal saxiirana yu waqirul kabir, waccal kabirana yu aynu li saxiir, defal samay ndaw di warmaal samay mag, waaye defal samay mag it di yërëm samay ndaw. Ndaw mag bu koy yërëm da koy laay biire. Ñett yooyu mu tegee ci aw yoonam, muy xam-xam, jëf ju baax, ay teggin yim tënke mbiram, mu andi nag melo yi nit ki di mel ngir mën a egg ci boroomam. Ndax aji ki jóg di dem al muriidi la tudd, mooy ki namm Yàlla. Mooy waral nga dégg ñu ne yoonu murid, ñi xamut, man damay wax ne xanaa meneen réew la ñuy wax du ñu jaamu Yàlla, wala yoonu murid fonk ñu diine. Waxuma Sénégal, mais continent bi ñu nekk, continent bi ñu nekk muy Afrique, amu ci menn réew moo xam ne jëmmi comité murid ëpp la ay investissement ci diine l'islam. Amul. Tey bu fekkee da nga naan jàkka la, wala jàkka moom bu dee Tuubaa moom mënoo lim jàkka yi ni mu toll, bu dee daaray alxuraan yi mënuloo ko lim, bu dee jumaa yi moom man nga ne 162 jumaa yuy julli ajjuma ci benn dëkk, bokkul ak ñim gërëm defar leen, ñooñu sas ay dëkk def fa juma. Bu dee alxuraan moom bu jëkk sax nit ñaa ngi am ay lënt, waaye léegi moom musaabaqa xuraan yi am wane na. Léegi xoolal ci concours international yi am yépp, saa yu ndam li ñëwee ci Sëñ Tuubaa lay jëm. Léegi ab dëkk nag wala lislaam buñ ko dee xëccoo, nga ëpp ci jàkk, ëpp ci daara, ëpp ci juma, ëpp ci ñu mokkal alxuraan, ëpp quota buy dem Makka. Waa léegi diine ji ku la ci ëppaleeti am? Kon léegi lislaam ji day aju rek ci loola naqari nga di ko kaas ci minbar naan xaraam, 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 te doo def solution. Tàggat aw ndaw ñoo xam ne tey jii bu ne woon kaamil bi nii li des ci guddi gi lakk na, kaamil alxuraan amatul. Sëñ Muntaxa ne bala ñoo julli suba nañ ma jox kaamil, ay lañ koy jox, ay kaamil la ñuy bind yët ko Cheikh Mamadul Muntaxa. Fataawaay yii di am, nga xam ne bët bu set nga gis ponkalum borom xam-xam mu ñuy naw fii tudde ko docteur nangam, mu jamaj ci diine jamaj joo xam ne gone yi naw yi toll ci jàng sax Mooy tandi ko yooyu jamaj. Comité bi def loolu. 37 milliards, comité bu ko taxawal ci ab jàngukaay. Amul benn aide extérieure bu bàyyi ko fenn. Dégg goo ñu ne ñu ngi gërëm waa Qatar wala Arabie Saoudite wala nanga, parce que ñoo financé. Ñu def ko ngir jàngal xam-xam. Léegi nag ku taxawal lu mel nii, bàyyi fu lu mel nii, saxle ko, sa ñooñ bu ñu ñëwee loolu la ñuy topp. Bi fi sëñ Touba di jóge en 1927, jenn jumaa la fi bàyyi. Cheikh Mamadou Moussa ñëw ba 45, xool fi jumaa ji toll. Sëñ Mahamadou Fadal ñëw, bi Cheikh Abdoulaye ñëwee yokk daal kamil am nangam fu ci nekk. Dem ba tey procès yi nga xam ne moom la sëñ Touba bëggoon yépp wax ko ci Matlabul Fawzayni, yeneen yi moo ko ci yeneen xasiida, bi ci mujj nga gis ko muy ta mbokk ci li Maaxil Basir bil Mustafa li banal qudusu madrasatan biha yazulul aza wal jahl wal kabat. Yàlla dana ma tabaxal école boo xam ne, jàngu boo xam ne ca la réer di daje ak lépp. Cheikh Mamadul Muntaxa ñëw teg loolu. Bu dee ci alquran, mu am moom ci jëmmi boppam mu jëloon alquran def ko muy yitteem ci lépp, ci lay sukkandikoo. Maasikan bil kitaabi maska tariri bi yaddil qaidil basiril muin. Ni silmaxa di def jël ab tumam jox ko njàccaar mu koy wommat, nee na noonu laa def ci alquranul karim. Bu fekkee ne tabax adduna la it, xalaat bi sëñ Touba am, vision bu yaatu bi nekk sëñ Touba musul na ci kenn. Ba ci ahlu tasawuf yi am na ñoo xam ne bokkutoon seen mbir sañcub dëkk. Sëñ Touba ñëw andi ab dëkk, taxawal ko mu tudd Touba. Mu ni projet de société bi nan la dëkk bi mel. Manoon na ne moo ne pourtant li ab dëkk di laaj lépp, dëkk bi sëñ Touba ñaan na ko, waaye da koo teg nag ci kaw xam-xam. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa. Dama lay jëkk a ñaan mooy nang ma ko defar mu nekk dëkkub ragal yàlla, ak wa daara ilmin wa sidqin wa zuhdin wartiqa. Yii yëpp na ko dëkk bi mel, jub nangam, xam-xam nangam. Waaye wa jannatan li salikin murid wa junnatan an haatikin haatik. Xoola baat bi mu jëfandikoo, haatikin marid, na nekk ajjana. Wa jannatan li salikin murid, as salik aji soobu ci jëm ci yàlla, na dëkk bi nekk ajjana ci moom. Waaye haatik mooy kuy xotti war may diine. Xam nga ne ki wax ne day xotti war may diine, sëñ Tuubaa ne yàlla na nga ko dakk sama dëkk bi na nekk junna ci moom. Haatikin marid la ko tuddee. Haatik marid mooy ki téppérle, amul kilifa, féttarlu jëm fenn. Wa maskani sallim minal fujaari, képp kuy ab kàccoor na nga ko muccal, na ma mucc sama dëkk bi, sori ko. Mawdia fikri wa tafahumi, lu ci nekk dëkkub xam-xam, dëkkub xalaat, dëkkub jub. Waaye dëkk boo xam ne wajjubul xayraat, na nga xëcc yiw yëpp min jihaadi sitti, côté yëpp mooy ñeenti xibla yeeg kaw ak suuf, xéewal yëpp nanga ma ko bijjil. Tuuba amul jën, amul géej, te defe naa léegi ci kanam boo mbet tëli boo jaar ci yi jëm Tuuba, ñu sëf ca watey jën jëm ak moom ila Tuuba. Bu dee ci nanga bu léegi bañ na ko ba ci yenn dëkk yi pour seen commerce dox ci biir Touba la ñuy jële dem di yóbbu feneen. Waaye teewul mu ñaan boromam feneen: habli idaamata ma tuhibbu wa tartadi fi maskani Touba li laka tunshid. Yow yàlla nang ma may saxug lépp loo bëgg gërëm ko ci sama dëkk bii di Touba. Kon sëñ bi moom li mu andi da koo teg ba noppi, fexe ba tabax aw nit réussir. Ana Merlin, ana Leclerc, ana Saint Louis Mouttet, ana buur yi, ana waa Bawal, ana Kajoor, ana Dameel yi, ana teeñ yi, ana barag yi, ana ñu tey, ana sëñ Touba ak ñooñu doon jàmmaar lool. Demal Kajoor, sooroor yaa nga jolli. Sëñ Touba ñaata seex la fa def? Demal Bawal, ñaata seex? Wëral Njàmbur, ñaata seex? Wëral, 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 wëral fu ci nekk, fu ab chef de canton ba sa moom, wala dammeel, wala buur, wala nangam, sëñ Touba teg na fa seex. Alxuraan ji di riir, xas yi di riir, tudd yàlla di riir, sooroor yi jolli. Kon bu doon ñooñu àdduna la rek, sëñ Touba gañe na leen, te ñooñu ñoo ëppoon ay pouvoir, ëpp ay doole. Doy na ci tey boo xoolee Buur Siin Coumba Ndoffène. Buur Siin dafa seere sëñ Touba le 7 juin la seere sëñ Touba ca Ndar. Te booba Serigne Touba këram gi ci Darul Manaan dafa jóge ci géej gi en 1902, 11 novembre, dem Ndar def décharge bi, Jóge Ndar wàcc si Louga, gis nga fi mu jaar, ñëw sànnoo si dëkk yi mu jaar yépp, jóge Daaru Salaam ba ñëw Daarul Manaan. Kërug Daaru Manaan gi lakk, ñu yeesalaat ko ba noppi, mu digal maam Cheikh Anta Gaawaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu wuti ay meubles yu defaraat kër gi, ay lalak ya ca aju. Bi ñu demee wuti lal ya, ci la am ku gis lal yi, lal boobu bu gudd la woon, gis naa ko, ndax lal boobu Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou moo ko yor, mooy lal boobu mbaaxaan déclenché woon Darou Manaan. Lal la boo xam ne boo gisee dafa gudd, boppi lal yooyu lañ laal, jàpp ne ay gànnaay la. Ñu wax ko mbaaxaan, mu wax ko gouverneur général ne Ahmadou Bamba woo na ay bokkam, dafay takk xare pour bëgg a jihaad ak tubaab bi. Bi mu waxee loolu, bu gouverneur convoqué mboolem buur yi waroon Sénégal yépp, yi nekkoon ci biir Sénégal, waa Kajoor ak waa Bawal ak waa Siin ak ci la buur Siin ñëwaale woon. Gouverneur laaj mbaaxaat na ko lu ñu la wax information bi, mu ne Ahmadou Bamba takk na ay sëf, yor ay gànnaay, dem Daaru Manaan woote ngir préparer guerre. Ñu ne ko luy sa preuve, mu ne ñoo ma ko wax te jàpp nañ ca ba leer na. Buur Siin mës a gis Sëñ Tuubaa, du jullit booba. Mu ne daal loolu moom wérut. Xoolal boobu engagement. Yemu ca, ñu ne ko loo ko assuré, mu simmi manto bi mu yor teg ko, daal na kii daal li ñu koy waxal amut, bu fekkee am na sama pal nañ ko jaay, joxe naa sama pal, dutuma falootu fenn ci Chine, sama kenn dutu faloo, sama manto joxe naa ko, ñàkk naa sama pouvoir. Le 7 juin mbaaxaan na ko weddi nga ma, moom it loolu jàpp ko ñaari buur yu xëxëtte. Mu dellu Chine jaxaaw, dajale ñëpp wax ak ñoom. Le 13 bi nag la ñëw Daarul Manaan. Le 13 boobu moo dajanteeg SPIC yi, ñoom it war a ñëw songu si kër si Amadou Bamba. Bokk yi, sëriñ bi moom Yàlla da ko setal, barra anil xuduusu min kulli tuham wasaananil wahaaba an kulli waham. Yàlla setal na ma ci lépp luy tuuma. Waaye teewul de këram googu dañ koo songu, di bënn ay gaalam, di dajji ay sàkkitam. Jukki bi Sëñ Tuubaa yoroon di jàng, am na ku ko fëkk sànni ko. Te teewul bi mu amee force mën a jëfandikoo doole jooju, bi ñuy jàng, bi Muhammad ibn Ali Yaqub bi di jàng rabbi mayzal adana xat fajaa bi ma seek yaa malikal mulk yaa man jàllal xawati, Sëñ Tuubaa moo ne suñ borom dane malaaka yi teewoon Badar, wujji leen yaa malikal mulk jooju mooy yaa xayyu yaa qayyum ji Rasulullaay waxoon Badar, lu ci Ahmadou Bamba teg na ngeen ko def. Kon amoon na force pour jëfandikoo doole, mu ne irham jami al wara. Amul ci àdduna ku jëfandikoo non violence ni si Amadou Bamba. Am gànnaay, ñu tooñ la tooñ gu dul jeex, nga mën a fayu, te bi ngay baale say noon nga jëkk a cité afawtu anil aada. Xam nga anil aada la wax, kon xam na ne ay noon la. Afawtu anil aada turran ba faw nag turran. Mais nag man xalaaniye ku ma bañ yar daaw dana fudd sa ndigg. Kon xam nga ne bu dee bëgg jàmm, ku am boobu force ba noppi nga ne baale naa, ba noppi nga am engagement bu toll ni ñaan Yàlla na nga ma defal jullit yépp ñuy samay xarit, ñaan Yàlla mu yërëm jullit ñépp. Ki jàng xasida Matlabu Shifaa yi dana xam ne ku am yërmande ni Sëñ Tuubaa mën a plaider jullit ñépp, wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaqisum bi kaddi danbihim fa innahum in azawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad. Xoola kii di layal jullit ñi, muccal leen, yërëm leen, jéggal leen, bu leen jàppe seen bari bakkaar, buñ la moyee dañoo lompañ rek loof, waaye duñ la bokkaale kenn. Seen cër yi moo attunu li nga leen teg, abdaanuhum la taqdir ala balaayka lu doxfin yadar qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaka huna duma gada. Cër yi ñoo ko attunu, doomu aadama lañ ko bind ci ak néew doole, waaye seen xol yii de jéngul jëm ci yow kenn ku dul yow borom bi subhanahu wa taala. Kon lu leer loolu Sëñ Tuubaa jàngale andi ko ba noppi nag tabax aw nit, defar leen. Tabax gi mu tabax ay nit mooy waral tey boo nee Cheikh Massamba Diop Sam, ban shi'ar laa moon Cheikh Massamba Diop Sam danaan wax ne danaa fexe ba Cheikh Ibra Fall du ma ëpp addiyee, sëñ Mbacke Bousso du ma gën a nooy yoonu jàkk.
Te tey mën nga ne moo jëkk a damal gopp sëñ Touba, Cheikh Massamba Diop Sam. Keroog bi mu àndeek sëñ Touba, bi mu fekkee sëñ Touba ci daara sëñ Mbàkke Mor Anta Sali Paataar, lañ waxoon mooy ku xëyu dem tool de bay saw sas doo añ. Sëñ bi ne ko man la ñuy wax, sëñ Massamba Diop Sam ne ko man gan gi la ñuy wax. Waaye ba suba ban xëyee dooñ sëñ Touba dooñaale ko, mbayum ndëpp la ko doon bay, bay dooñu sëñ Touba ba noppi bay dooñu boppam, ñu añ wàcc ko. Sëñ Touba ne ko Massamba su bu ëllëgee yowmal xiyaam di nga xam ne borom loxo bu tuut bii kum séddu da nga diñe da nga fande, danaa la sédd ba nga doyal yaat sa ñoñ. Te lu mu daan wax, boo jëlee am xacc ni nga koy def ci ak weñ nga xumaag mu di ko daas ba muy sotti ku weex tàll, yu safi fu aadan araahul ada wa sala wa zalaamu tamoo. Te fi ne mën nga cee natt, gis nga ni ngay bu ne la régimal, boo dee def régime natt peese sa bopp, yëg ne yaa ngi ñàkk poids. Fi ne xoola xasida yi boo koy jàng rek da ngay dem ba yàgg nga yëg ne ku gaawoon a en nga, ngelaw sax bu yëngoo nga mer. Léegi da ngay tàmbali yow yooyu du la déranger. Alal mi gën a mën a sonal nit du la déranger, dara ji gën a mën a sonal nit du la déranger. Te fi ne li ñu dul seetlu mooy xasida boo ca xasee nekk di jàng daanaka dundu malaayika ngay yor. Fi ne nit mën naa xëy suba toog ci béréb ja yeesal njàpp, toog fa bay ñibbi du yeesalaat njàpp. Te moo ne boo néewul ci xasida yi 2 minutes nga bàggante ma yeeslu. Kon xam nga dara ngi ci nit day natt dara di ko xool bi nga ci nekkagut ak bi nga ci nekkee ni mel, di ko jàng. Lu waay di wuti rek mi ngi ci, lu waay di wut ci àdduna ak alaaxira rek mi ngi ci biir xasaayid. Kon yàlla na ci yàlla saxal te dimbale ñu ci. Man de sant naa leen bu baax. Liggéey bi daal li sëñ Muntaxa waxoon bu mu laal suuf rek, ñu dinañ ci nekk góorgóorlu ci lu baax luñ mën ñu di ca nekk, bañ a gestu nag. Ku la bëgg gàllankoor nga ne ko bàyyi ma dem. Xam nga ki la kar ci mbedd mi naan la saa est-ce que da ngay dem ak saa est-ce que li nga nekk dëggu la ak da ngay wax rek saa yow demoo fenn, yow xoolal ko nga ne fa naan ko non, ne ko let me go, ba ma dem, bu fa nekk di tardé, bu la gisul xam ne dem nga. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Sëñ Modou, maa ngi sant xale yi, di sant mag ñi. Bis yi moom ni ko jëwriñ waxee léegi day xat, ñu ngi ñuy xaar ci yeneen béréb, waaye fii moom dañ cee fannoo nii ñu ko fannoo, ñëw di ko ànd ak yéen ngir jëmmi sëñ Touba. Ndaw ñi yàlla na yàlla dimbale leen, yàlla na yàlla taxawu leen, yàlla na yàlla may leen wërsëg woo xam ne da ngeen ci mën a taxaw way jur yi, waaye man cee liggéeyal Sëriñ Touba ba mën a sàmm seen ak taalibe, mën a sàmm seen dignité ak seen personnalité. Yàlla nañ fi daje ay at yat, te at bu ñëw yàlla gërëm ko, nangu liggéey bi, dolli yàggal mag ñi ci dëkk bi, dëgëral leen ñoom it ba njaboot gi li ñu yéene ci ñoom yëpp ñu yeggale ko, te boole nu defal dëgg dëgg ay taalibe Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum. Dañuy laaj ne ngeen kaay neexal sëñ gaan di addee sëñ Tuubaa, ñëw leen joxe addee, addee sëñ Tuubaa, ñëw leen. Lu waay am jox jox addee si naan dolli ko neexal ko, dañ koy neexal ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Sa sunu kenn lu waay am, lu waay am ñëw addee sëñ Tuubaa, ñëw leen. Ñëw leen barkele ci gasoil bii mu indi ci kër dëkk nu barkele ci lu waay am ñëwal addee sëñ Tuubaa, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen addee sëñ Tuubaa.